Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Gis ngeen Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dina lakk ay nit àdduna, ñu dem yemal xiyam, Yàlla suñu Borom lakkaat leen. Demam bii Saint-Louis dafa am lu doy waar lu ma ci jàngate. Préfet bi di préfet Samb, mars 2021 bi Ousmane Sonko di dem tribunal, moom moo joxe woon ordre yi naan il faut les gazer tous, dóor leen leen ay grenade lacrymogène. Li ma ci gën a jaaxal nag mooy Ousmane Sonko, non, Ousmane Sonko, gars yi war nañoo toogaat xoolaat ay mbiram quoi. Est-ce que seetlu ngeen ne Ousmane Sonko, ñi ko doon jéem a toroxal démb yépp, ñu ci ëpp ci ñoom torox nañu ba pare? Benn ñaareel bi mooy ñi ko doon jéem a toroxal démb ñépp, tey Yàlla def na que ne fu Ousmane Sonko jëm ñoo ko fa war a gàttandu, mu leen di neex di leen naqari. Xam nga li gën a metti ci àdduna mooy ngay gàttandu ka nga xam ne boo sañoon li mu nekk tey du ko mës a doon, bu say pexe jiboon li mu nekk tey du ko mës a doon. Amaana sax bu say pexe jiboon tey mu ngi ci biir kaso bi, wala boog tey mu ngi ci biir bàmmeel, ndax ñoom ñëpp loolu lañ ko yéene woon. Moo tax daal kuy gëm na nga gëm Yàlla, kuy wóolu na nga wóolu Yàlla, kuy doyloo na nga doyloo Yàlla. Fii Yàlla rek moo fi nekk. Lépp lu la doomu aadama bëgg a xañ te neexul Yàlla suñu Borom, wallahi alazim, kenn mënu ci dara. Bu àdduna yépp mànkoo woon di la xeex te Yàlla suñu Borom ànd ak yow, wallahi foo tollu ndam ngay am. Waaye bis bu Yàlla suñu Borom génnee ci yow comme ni mu génnee ci Macky Sall, bu àdduna yépp àndoon ak yow tamit doo mës a am ndam. Jàng leen ci Ousmane Sonko mi. Kii gars yi dañ naan ay wàllu ak ay xut bu samaan. Ousmane Sonko dafa kii, dafa yéeme quoi. Kii ci beneen dimension la nekk. Yàlla na ko Yàlla suñu Borom may fanu gudd ak wér, ndax bu amee bakkan, wallahi Sénégalais yi du ngeen ko réccu. Ñu yendoog jàmm.